Yëgle ak ñun ci studio bi, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sëñ Saliou, di nuyu ñëpp.
CAN bi lañ koy tàmbalee. Sénégal qualifié na final.
Sànq kon gaynde yi ñoo daan Égypte ci demi-finale, 1 bal ci dara. Sadio Mané moo dugal benn but bu am ci match boobule ba Sénégal kon am 1 bal ci dara. 78e minute la dugal moom Sadio Mané. Moom sax, Sëñ Saliou, moom lañu tabb mu nekk homme du match, Sadio Mané, ndax dugal na ñaareelu butam ci CAN bi. Bi mooy 11e but bi mu dugal kon moom ci sixième Coupe d'Afrique des Nations bu muy jongante. Ba tax na léegi Sadio Mané dafa dugg ci top 5 joueurs yi dàq dugal ci histoire CAN bi, tolloo ay joueurs yu mag ci mel ni Didier Drogba, Patrick Mboma wala Hossam Hassan di sélectionneur bu Égypte. Ñoom ñëpp kon 11 buts la ñu am. Ñu fàttali Samuel Eto'o mooy ëppale kon li mu dugal ci Coupe d'Afrique des Nations. Waaye Sadio Mané li mu jàpp mooy li gën a am solo fexe rek ba indi trophée bi ci Ndakaaru, ndax moom nee na bi mooy Coupe d'Afrique am bu mucc. Ñu déglu ko ci micro Sola Thiam.
Ouais, je pense qu'en tant qu'attaquant, il faut juste garder espoir. Après, il y a des matchs tu vas.
En tant qu'attaquant, il faut que nga garder espoir. Am na ay match yi nga xam ne di nga dugal, mu am match yi nga xam ne doo dugal, mais da ngay def sa kemtalaayu kattan, nga xalaat li nga xam ne moom mooy lu gën. Donc damay joxe lépp li nga xam ne mën naa ko, même bu ma dugalul sax du lu gën a important. Lu ëpp importance mooy Sénégal gagné. Léegi nag saa yu ma dugalee dinaa kontaan. Moo tax saa su ne damay def sama kemtalaayu kattan pour dugal, ndax attaquant la. Tey soldat nation bi la. Li ma war mooy ma joxe lépp, muy ci entraînement wala boog ci match. Loolu moom moo ma war. Tey qualifié nañu, suñu mbébét yépp mooy yóbbu coupe bi ci Ndakaaru, te bii moom mooy sama dernière CAN. Moo tax ma bëgg a gagné coupe bi, yóbbu ko Ndakaaru.
Avec les Lions, donc j'espère remporter, amener ça à Dakar.
Sadio Mané kon leer na, nee na bi mooy Coupe d'Afrique am bu mujj. Abdourahmane Diallo moo tekki ay kàddoom. Ñu dem ca Tanger kon foofule fekk Soda Thiam mi ñu doon toppal match bi ci grand stade Ibnou Batouta bu Tanger, di stade bi nga xam ni kon Sénégal fa la joué juróom benn matcham ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Ñu déglu compte rendu Soda Thiam.
Sénégal daal dinay jaarati ci kaw Égypte ci ndimbalu Sadio Mané mi nga xamante ni moom moo dugal benn but képp bi ci 78e minute de jeu. Mu di nag but bu am solo ne moo tax ba Sénégal dem ci final. Kaleen di tàggat di Pape Bouna Thiaw di ko rafetlu, teg ci di sant Sadio Mané.
Féliciter mes joueurs, vraiment bravo à eux qui ont.
Di féliciter samay joueurs ndax consigne yëpp jot nañ ko respecté. Di jaajëfal ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané, ndax moom moo daal di dugal but bi. Sadio joueur bu mag la. Égypte nag ñoom it foog ñu fàttali ko équipe bu mag la. Tey indi nañu seeni jeu, mais Yàlla dafa def ni ñun ñoo daal di gagné. Léegi fi mu ne nii nag suñu xel yëpp ci final bi la nekk. Am njort bu rafet ni dinañ ko gagné, incha Allah.
Finale et faut aller pour la gagner, inchallah.
Sénégal demati ci final, nar koo joué sans ki nga xamante ni moom moo di capitaine am di Kalidou Koulibaly. Bañ ko ci laajee ci conférence de presse d'après match, lii la ci daal di tontu moom Pape Bouna Thiaw.
Je vous disais souvent ici en conférence de presse que.
Bëggoon naa sama capitaine football final bi, waaye Yàlla dafa def ni benn dafa gaañu, ñaareel bi carton jaune am bi dina tax ba du bokk ci final bi. Waaye xam ngeen état d'esprit booy mooy gagné. Loolu dal na sama xel. Léegi nag dañuy def ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, te am nañu yaakaar ñi fi des dinañu gagné.
Tabb ko homme du match moom Sadio Mané, ba muy jeexal ay kàddoom rëcc la na wax ni bi moo nar a doon dernière finale. Pape Bouna Thiaw nag lii la ko ci tontu.
La seule chose, c'est on a besoin de lui et le Sénégal a besoin de lui et je pense que.
Li nga xam ne moom moo fi ne mooy Sénégal mën nañu wax ni soxla na ko. Dañu am yaakaar ay at parce que waa ji la nga xam ne ku am solo la ci équipe bi am ko.
J'espère que ça sera pas sa dernière finale. Il y a d'autres compétitions derrière. Donc voilà, on verra bien.
Ci noonee kon Sénégal fas yéene amal ñeenteelu finalam ak ñett yoo xamante ne amal na ko ci ñeenti édition yu tegloo. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam kon ak xumbute salle de conférence bi foofu ginnaaw match bi. Jàppale ni kon Kalidou Koulibaly, ni mu ko waxee, génn ci blessure, dafa amee gaañu gaañu. Mook Habib Diarra lu ñu bokk ci final bi, ndax dañoo boole ñaari carton jaune. Loolu soo ko amee doo match bi ci topp doo football. Sénégal nag dafa daan Égypte ci mental, ci gis-gisu entraîneur u Stade de Mbour, Ansou Diadhiou. Ñu déglu ko ak Ndongo Ka.
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy dañuy am équipe bi nga xam ne dafay adapté ak adversaire bi, parce que tey ñun on a des qualités.
On a des joueurs qui font partie des meilleurs. Bu ñu doon teg valeur intrinsèque chaque jour ak équipe yeneen ñëpp, ñun bu ñu leen ëppale ñoom ëppale wuñu. Sénégal dafa daan am, mais ni ñu demee ci match yi, ñu doon préparer joueurs yi mentalement pour xam ni football mooy li nga xam ne mun nga am meilleur joueur du monde mais doo gagné. Tey Sénégalais xam nañ ñëw dematuñu dans l'euphorie ci match yi. Boo seetlee bii jege CAN bi passé rek, Côte d'Ivoire bu ñu éliminé ci noonu la ñu demee woon. Trois matchs, trois victoires, acca ñu yaakaar ni jeex na, ñëw attaqué attaqué, finalement ñu perte match bi. CAN 2017 bi, Cameroun moo ñu éliminé. 2019, Algérie ñu ñëw final, Algérie gagné ñu. Mais tey loolu yëpp dañ ci jàngat, xool lan moo tax ñuy perte. Gars yi xam ni il faut que ñuy bañ a dem ci euphorie. Tey fu mu nekk ni suñu équipe moo gën a baax équipe, match bu ñu joué bu nekk ñu ñooy favori. Mais boo xoolee Sénégal, il joue sans trop forcer, avec une patience, xam ni football ça peut se décanter à tout moment, même ba tiro bi, même ba dernière minute dina décanter. Mais dal boobu moo ñu indil tey. Égypte loolu doon xaar pour yóbbu ñu ba série, wala Égypte dafa doon xaar ñu def erreur, ñu juum, ñu laaj, mu jaar ci dugal ñu bi. Mais tey amu ko. Boo seetlee ba 95e minute ci la Égypte door a am benn tir, quatre tir ci sunu cas ñun, waxuma cadré, mais tir samu door ko am. Ba muy cadré. Donc pour dire que Sénégal màgg nañ ci côté boobu noonu.
Kon ci mental, côté mental la ñu dominer match bi.
Côté mental, ñu ngi am ay préparateurs yi nga xam ne dañuy préparer joueurs yi mentalement par rapport ak adversaire bi ak histoire du jeu bi ak Sénégalais yi, naka la ñu daan demee ci match yi ak adversaire lu muy xaar ci ñun ak naka lay ñëwee. Boo xoolee match bi, ci côté boobu lañ ko gagné, parce que Égyptiens yi provoqué nañ ba sonn. Topp ñu leen ci loolu, ñu resté concentré suñu yooyu mooy lan la ñuy def tam ñun pour ñu gagner, parce que ñoom loolu ñu doon xalaat, ñu ñuy def pour ñu gagner Sénégalais, il faut ñu nax leen, il faut ñu provoqué leen, il faut ñu merloo leen. Mais def nañ ñu ne ñun ñu ne zel rek suñu position, xam ni li ñu soxla rek mooy ni ñuy def ba dem final.
Ansou Diadhiou di entraîneur bu Stade de Mbour, di ngeen ko déglu ni bu gën a yaatoo ci njeextalu journal bi, mooy ganu RFM Soir bi ñuy sifflé. Kon njeextalu match bi, Sénégalais yu bëri génn ngir kon daal di célébrer qualification Sénégal bi. Mooy ñeenteelu yoon ñuy jongante kon final, ñetteelu final gaynde yi ci seen ñeenti CAN yu mujj yi. Ñu déglu reportage bu Boubacar Dian ci mbeddu Dakar yi.
Pression bi di gën a yokk bi nga xamee nag benn minute moo des ci temps additionnel bi. Ñenn ñi yëkkati seen loxo di ñaan Yàlla. Gannaaw ga mbégte gu bari topp ci yuuxu waaye ñëpp bekk.
Parce que Serigne ñoo mën maîtriser gagné billaay coupe rek incha Allah.
Football nañ, def nañ match bu baax de, ñi taxaw nañ lii rek lañ soxla, parce que Égyptiens ñëpp xam nañ ñi la ñu footballé, dañuy ñëw défendre ba fin temps ñu am benn goal. Loolu la ñu doon xaare, def nañ leen ko, gagné nañ.
Mbégte rek, match bi moom mbégte rek moom.
Biñ leen laajee kan lañu bëgg a dajeel final, ñoom lii lañu tontu.
Ku ñëw baax non, man ku ma am baax rek, fi mu toll nii ragaluma kenn. Fi mu toll nii ku ñëw moom incha Allah dañuy dal si kawam.
Nigéria wala Maroc, kuñ ci am baax na. Nigéria moo xaw a gën a nduru danger, mais Maroc tamit ñoom final la, buñ ko amee baax na.
Gannaaw ndam li nga xam ne nag Sénégal amati na ko ci kaw Égypte ci Coupe d'Afrique des Nations, gaynde Sénégal yi di gën a waajal seen bopp, dëkku ngir dem wuti ñaareel étoile bi.
Boubacar Dieng, am na tamit ay Sénégalais yu tànn génn seen kër dem ci fan zone yi ngir seetaan match yi. Gabriel Coly demoon na seetaani match bi ci Place de la Nation. Ñu déglu reportage am.
Gannaaw bi match bi jeexee, ab ambiance bu neex moo fi daal di am. Ñu ngi fii ci fan zone bu RTS nekk ca Place de la Nation, mu ñëw teewee bile match. Awa Diouf mu daal di sol maillot Sénégal bi, moom nag ab mbégte bu rëy la ñu mën a gis ci xar kanamam.
Waaw, kontaan rek. Instant bi moom kontaan nañ trop trop trop, parce que déjà métti woon na, métti woon na trop. Match bi serré na, Égypte joué wul, maanaam dañ ko wax te dee gars yi joué wuñ, contraire rek lañ doon def, jéem a dem marqué ji, mais alhamdulilah, waaw, Yàlla may nañu ndam te incha Allah ñu gagné final bi.
Lu ko soriwul dara, kii di Charlie Diédhiou kontaan lool sax, moo ngi rafetlu bu baax taxawaayu équipe nationale bi ci bile jongante.
Match bu métti woon la woon nag quand même. Bon, match bu xawoon a serré la quand même, mais ndax ñëpp xam nañ ni que ni équipe Égypte bi équipe la bu xaw a saay-saay, mais ñun suñu joueurs yi quand même, macha Allah, ils ont fait le match qu'il faut. Football nañu ak jom vraiment ba tey ji Sadio Mané Yàlla def moo ñu mujjee libéré ba ñu dugal but bi ci moment buñ ko doon xaar quoi, vraiment. Donc sant Yàlla quoi, vraiment.
Gannaaw ab match bu métti am itam intensité, Sénégal daal dinay dóor ñii di pharaon Égypte yi 1 bal ci dara, te Sadio Mané dugal but bi. Ndaw coach Pape Thiaw dinañu jouer final CAN Maroc 2025, ñu koy amal 18 weeru janvier bile ca stade Prince Moulay Abdellah. Waaye balaa final boobule, fête bi daal dinay commencé fii ci mbedd Ndakaaru yi.
Jaajëf Gabriel. Final dimanche boobu, Sénégal dina ci daje digganteem ak Maroc ak Nigéria lay doon. Ñaari équipe yi ñu ngi jogante ñaareelu demi-finale bi. Fu mu toll nii 0-0 la, ñu ngi joué 53 minutes kon foofule ca Maroc. Ñu jeexale ko football bi ca bitim réew ba tey ak Capital One Cup fële ca Angleterre. Jamono yi demi-finale ñaareel bi diggante Chelsea ak Arsenal, demi-finale aller bi la. Arsenal moo mëne 2 bal ci dara. Démb Manchester City ci demi-finale aller bi moo daan Newcastle 2 bal ci dara. Kon Sing Saliou.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Youssouf Bodian, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 13 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Démb ministre de la Justice Yacine Fall moo génne def déclaration janloog taskatu xibaar yi. Foofee la xibaare ne kile di Farba Ngom nekk ca kaso ba, dañoo fekk ci moom ñaari téléphone portable yoo xam ne da ciy wax ak ñu nekk ci biti, mu lim ci ay nit yuy politique ak itam sax fekk ca naka sudut noonu. Gannaaw ba nag mu ni faw yoon daal di ciy def liggéeyam. Tey jii Farba Ngom demoon na ci kanamu procureur, waaye gannaaw ba ñu ko dégloo ba noppi, amul dara loo xam ni daal di nañ ko ci toppe ci moomule mbir. Mbirum Farba Ngom moomee, daanaka ministre de la Justice dafa daaneel rek Cheikh Bara Ndiaye dem Seneweb toog fa. Foofee la daal di tuumaale presse bi ne journée sans presse bi nu mujjee amal, Farba Ngom moo leen financé. Loolu nag moo metti lool njaatigey presse yi, ba tax ñu génne ci bataaxal naqarlu ko, ne sax mi le mbir faaw ñu topp ko ci yoon, ndax moom mi le di député bu Pastef bi, li mu wax dara amu ca. Mamadou Ibra Kane mi jiite CDEPS lañ ciy teewloog RFM.
CDEPS daf constater vraiment une très mauvaise foi du député Cheikh Bara Ndiaye. Tuumaal presse bi ne le député Farba Ngom moo organisé la journée sans presse le 13 août 2024. Mu ne information boobu mu ngi tukkee ci ministre de la Justice bu feeñal conversation yi nga xam ne député Farba Ngom doon na ko am biir téléphone. Journée sans presse mu ngi ko organisé le 13 août 2024. Plus de 7 mois plus tard, ñu daal di arrêté député Farba Ngom au mois de février 2025. Ñaari événement yooyu amuñu aucun rapport. Bara Ndiaye bu amee sañ-sañ wax loolu, lu dul leneen lu dul tilimal deru presse. Gouvernement bi, comme que amul résultat, muy jéem a aw si yeneen yoon pour discréditer la presse, jaarale ko ci ay fen yu tooy xet yu député Cheikh Bara Ndiaye. Gouvernement troisième alternance bu mu toogee ba léegi, lu dul tolof tolof contre la presse privée, amul leneen. Ci état de droit la ñu ne. Député Cheikh Bara Ndiaye amul droit yàq deru ay citoyens sénégalais, amul droit wax lu nga xam ne du dëgg. Moo tax ñun dinañ ci tirer conséquences juridiques yi ci war, xool naka la ñuy fexe ba député Cheikh Bara Ndiaye buy fen mu bañ a fenati ci kaw presse. Ñu ngi vraiment ñaawlu médias sénégalais yi nga xam ne dañuy jox kaddu ñi nga xam ne dañuy bëgg a affaiblir la presse sénégalaise.
Ñu wax ci SOGIP SA mi nga xam ni daal dinay soobu ca procédure ngir nag saytuwaat hôtel Radisson Diamniadio ngir nguur gi gën cee daal di gis boppam. Ministre bi ñu dénk wàllu caada, artisanat ak tourisme, Amadou Ba, daal di daje ak ñi nga xam ni ñoo di représentant yu liggéeykat yu boobule hôtel, gannaaw nag déguerpissement bi nga xam ni 12 ci weeru janvier atum 2026 bi daal na ci am ay weccante xalaat yoo xam ne si tax na ba dogal bi nga xam ni moo jóge woon ci wàllu yoon ak itam ñi nga xam si dañ leen fa dàqe, ñu daal di ci amal ak càmbar. Ñu wax ci tukki nemmeeku bi nga xam ni limaani jëwriñ Ousmane Sonko amaloon na ko ca Kaolack jëm ci campagne njaayam gerte gi. Foofee nag la daal di wax li nga xam si moo ba ci ay mébétam, waaye boobaak léegi daanaka mbir mi demul dikkul. Ki ni gisee di Cheikh Tidiane Cissé, moom mooy président bi ëmb baykat yi fare ci bassin arachidier bi. Dañ ko ciy teewloog Nafissatou Sylla.
Ni ñu koy séentoo ba léegi daal, ñun gisee guñ ko, parce que problème bi mooy que ne ñoom dañu ne campagne bi ñoom.
Bi ñu ñëwee au niveau de Kaolack, joxoon na des instructions pour ce que huiliers yi nekk sur la danse, exportateurs yi ñëw, mais finalement ñun constaté wuñ ko, amul benn impact fu mu nekk nii. Huiliers yi, Sonacos moo fi nekkoon, am na ku koy accompagner à l'état actuel muy Copeol, mais ba léegi rythme bi nga xam ne moom moo war a nekk ci rythme bi nga xam ne mooy tax gerte gi mën a dem correctement, rythme boobu nekk ko ci, parce que somme yi ñu dégg ne moom la jot mënu koo jënd sax si 4 jours. Donc loolu dafay nekk lu nga xam ne dafay impact. Mais pour exportateurs yi aussi, je pense que ñun gisaguñ leen, parce que dañ leen tegal ay conditionnalité ne leen ñu jënd ko à des prix normal, jënd ko fu ñu ko war a jëndee 305 francs. Su dul loolu aussi, on les accorde pas ça. Donc boole koog dégg nga ñoom itam dañ leen ne fi mu nekk nii su ngeen koy jënd aussi dafay traçabilité boobu da ngeen ñu koy wan, et puis da ngeen jënd tonnage bu nga xam ne aussi tonnage bu yem ak li ngeen mujj a commercialiser pour exportation bi aussi, loolu dana ko mat. Mais jënd somme yu ndaw yi ay 5000 tonnes, loolu état bi nangu ko, parce que xam na ne situation bi foog ñoom ñu aider monde rural bi pour mu gën a gaaw pour ñu génnee gerte gi. Lii ma jaaxal, ñoom dañ ñëwoon prix mondial bi ci 225 la toll, état bi tegoon ci 80 francs, ñu ne ñoom duñ doon mën a dem ba pare état bi tegoon ci 40 francs. Mais comment se fait-il que état bi génne 40 francs, ñoom ñu bëgg a teg 80 francs pour mën a yem ak ñoom ñiy jënd sur le monde rural? Loolu man xaw na maay jaaxal, te loolu wane na ne ñoom ba léegi booy xool sur le terrain ñun gisaguñ leen gis-gis bu leer bu nga xam ne wane na ne ñoom ñi ngi jënd sur le terrain. Ba léegi yëf yaa ngi tàggatee bi, ñu waroon a jaay ba léegi mënuñu jaay, ñu waroon a jaay ñu ngi jaay ci 225, 250, di perte plus de 50 francs, dem ba 60 ba 70 francs le kilo, te loolu vraiment nekk na lu kéemaane.
RFM, rajo askan wi.
Tey jii doxu ñaxtu national la liggéeykat yi fare ci wàllu wér-gu-yaram doon amal ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès. Daanaka fépp lañ bàyyee ko woon ci région yi ci réew mi. Li ñu bëgg nag moo di li ñu xaatimoon nag nguur gi atum 2022 ñu daal di koy jëfe, waaye itam xoolaat ñi nga xam si ñoo di seen ay naataango ba ci yeneen i ponk.
Ñu teg ci table jëwriñ ji yor wàllu wér-gu-yaram, Mballo Dia Thiam mooy secrétaire général bu SUTSAS.
Revendication yi ñu soxal ñun ñii, ndaxte mënoo di xeex augmentation, ñu ne indemnité de logement, ah ñu signé accord bi mai 2022, ñu jox ñenn ñi, joxuñu ñeneen ñi. Bu ñu waxee ñu ne ñi ñooy cadre, ñi nekkuñu cadre. Or ñun bi ñu négocier mosuñu wax ku nekk cadre, ku nekkul cadre. Dañu ne indemnité de logement pour combattre la pauvreté. Nit ki boo indemnité de logement rek ndóolam xeex nga ko d'abord. Donc ñun wax nañ ko fu nekk, ñu signé accord bi ba pare gouvernement bi def leneen. Boobu ba léegi ñu ngi ci mbedd mi pour loolu. Ay la yewee nag signé nañu décret bi. Problème carrière yi nag mooy technicien supérieur yi. Décret bi signé guñ ko, mais jàll na conseil des ministres. Wante xoolal depuis 2018, bien avant, ñu ngi ci topp. Soo nee nit ki balaa ma laa yóbbu fi nga bëgg a dem, parce que yaay jàngal infirmier d'état, jàngal sage-femme, jàngal assistant infirmier, boo bëggee dem foofu da ngay yokkaat sa njàng, nga dolli njàng ba am diplôme, ba léegi mënuñu fexe ba classé la pour loolu. Ngay fayeeku lu yées ñi nga xam ne yaa leen doon jàngal. Xam nga loolu jaaduwul, te loolu day découragé nit ñi si boppam. Gis nga la fuite des cerveaux la yu mel noonu mooy retraite à 65 ans, faut ñu ñambaas ko ci.
Ñiy boole seen doole di syndicat yi sàkku nañu ci jëwriñ yor wàllu finance lii ñu xaatimoon ba ñu àndoon ci ngelawaay ministre bi na ko jëfe.
Loolu nag moo tax mbir mi di sooxe comme bi nga xamee ni gouvernement war na ko def, defu ko si.
Ñii di waa kër docteur ci dox bi nag jaar nañu ci xàllu mel ni avenue Caen jëm maire ville bu Thiès, jeexale fii ci gouvernance bu Thiès. Jox nañu ab bataaxal kii di gouverneur bi, lépp luy seen jafe-jafe dëxëñ nañ ko ci. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Wàllu wér-gu-yaram Kaolack, daanaka nag jàngoroy tuberculose bari fa lool. Loolu nag waral ba mouvement saxal set ngir wér daal di ci amal ab lël boo xam si nag li la di mébét bi moo di xool leen cay jël ne ay mbir su ko defee ñu daal di koy mën a xeex. Fatou Mbow.
Garage Nioro nekk na ab bërëb stratégie ngir amal fi sensibilisation xeex jëli fi lii di feebaru saqat si. Mu sukkandikoo ci kàddu coordonnateur opération ñeel saxal set ngir wér. Bërëb bu ni mel nag ku nekk fay fréquenté, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Déthié Diouf.
Indi nañu lu mat 3000 masques fii, waaye comme fii mooy garage Nioro bi, te garage Nioro bi macha Allah ñëpp fi la ñuy jaar. Donc bu ñu protégé wul Kaolack à partir du garage ñuy essaimé jëm feneen, yàlla bu mu fi agsi, mais bu fi akkee catastrophe, ndax tuberculose dafa yéeme.
Saqat si nat di tuberculose nekk na ab jàngoro joo xamante ne mu ngi law, waaye it di jaaxal, di kàddu Cheikh Tidiane Niang, superviseur communautaire bu Plan international de lutte contre la tuberculose. Moom mi nag daal di taxaw temm ngir ñu daal di amal ab consultation précoce ngir dakkal risque yu ni mel la.
40 cas, parce que ñooñu ñooy li ngay wax les cas suspects. Léegi nag ci 40 cas suspects yooyu ñi njort di leen yebal ñu dem seeti, war nañ cee mën a génnee 50 cas yoo nga xamante ni dañuy positif, muy 50 cas. Kon ngeen xam ne feebar baa ngi fi, parce que bu ñu demee ba natal Kaolack loolu.
Ci situation bi nga xamante ne daal dina jéggi dayoo loolu, sàmmonteeg li di mesure barrière yi lu war a mën a nekk la ngir jëlee fi jafe-jafe ñeel wàllum santé publique bi. Déthié Diouf di sàkku.
Mais li wóor te leer mooy fegu, takk masque yi, Ba pare di raxas loxo yi. Donc fii nga xam ne ñi ngi fii, ñii nga xam ne ñëpp ci ñoom la ñuy dem, dafa am masque ak ay gants yu ñu leen di jox pour xaalis bi ñu leen di jox, maanaam ñu bañ di ko téye seen loxo wala nit ñëw teg loxoom fenn, ndekete am na ko fa saqat wala am na ko fa xaqandiku.
Amal tournée nationale ñeel programme troisième trimestre ngir nag dakkal fi lawaayu lii di tuberculose. Njiitalu parti Visa les citoyens di alerter bu baax a baax autorité étatique yi, naka noonu tamit muy attirer seen attention ci risque yi nga xamante ne war naa mën a am ci bu ñuy amal xew-xewu diine yu dëgmal. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, Kaolack googee la ñuy des wax ci accident yi nga xam si daal dinay tàmbaliwaat ci at mu bees mi lee. Regroupement bi ëmb transporteur ak chauffeur ya fa fare nag joxoñ nañ ci baaraamu tuuma ñi leen di dawal Cheikhu Chérifu yi, daal di leen di ñaaxaat nag ñu daal di def ndànk, ndax liñ leen ci tudd ci accident yi bari na lool. Pape Babacar Ndour mi leen jiite leen ciy teewloog Fatou Mbow.
Donc accident Cheikhou Chérif yi, ñëpp dégg nañ ñi ma ko waxee barki démb, parce que boo jiitee nit ñi, nekkul ne sa njaboot da nga leen di aar bay mujj di yàq, parce que dafa am benn mal boobu ñëpp pointé du doigt les chauffeurs. Loolu dama cay ànd ak ñoom, parce que su fekkee ne accident yi mat na 10, neuf yëpp Cheikhou Chérif bi mooy tooñ, te fekk na aussi mu doon accident bu métti bu jël ay bakkan. Kon loolu danañu joxañ baaram suñu bopp ñu nit di continuer rek sensibiliser, parce que oto yi gaaw nañu te li ñuy daw bari na. Oto yi électrique la, pour nga dawal ko 130 lu yomb la, te 130 boo ko dawalee amatul sécurité, ndax lu la traversé mbaa pneu bi bu tojee moom oto bi daanaka fu ko neex la yóbbu boppam. Donc ñu ngi sensibiliser suñu mbokki chauffeurs yi, di sensibiliser suñu bopp, di wax ne allure yenn yi jaru ko, parce que oto bu fi daw 100 à l'heure, bu soobee Yàlla balaa yàgg di nga yegg fa nga jëm. Te clients yi aussi waruñoo bàyyi chauffeur bi rek muy daw yenn allure yi, di dawal benn insécurité bi te nga nekk ci biir oto bi, parce que nit dafa war a wax. Donc seexu Chérif yi, ñu ngi ñaan bépp chauffeur boo xamante ne yaa ngi ci yor, mbaa nga doon responsable, mbaa nga doon magi chauffeur, na ñëpp continuer di ñaax, même journaliste yi. Fokk ñun ñu nangu ne ñun ñooy tooñ. Mais xam nga président regroupement yi bëri nañ ñu ñemewul wax loolu, parce que dañuy ragal boo ëllëgee seexu Chérif yi bañ laa voté. Daw ma benn combat ki accident bu amee neuf yëpp ñu tooñ, yëpp doon ay mortel, dëgg mënatu faa. Bëri na ñoo xam ne ay xale ko yor, seen expérience yi màccagul ci lenn li. Kon maa ngi ciy ñaax ñëpp.
Ñu wax ci G7 mi nga xam si bëgg nañu soobu ci seen ñaareelu plan d'action. Ñoom syndicat yi nga xam si ñoo fare ci njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi bëgg nag ñu daal di xaatim lu jëm ci décret décisionnaire yi, waaye itam li nga xam si nag moo jëm ci comité dialogue social bi nga xam ni bëgg nañ cee gën a weccante ay xalaat, su ko defee ñu daal di bañ a dem ci seen ñetteelu plan d'action. Kassa Diagne mi nga xam ni moom mooy président comité dialogue social bi lañ ciy teewloog Amadou Sabar Ba.
Yëg nañu li xew te dañu ko yëgee tamit. Li nga xam ne mooy suñu taxawaay mooy yombal mbir mi di dox ci diggante yi. Deuxième plan d'action boo ko déggee, bu fekkee ne li ñuy dox taxawul, dañuy ragal mu dem ci plan d'action, te loolu bu ci wéyee tamit yaakaar naa njàng meeg njàngale mi dina sooxe, te du baax ci xale yi, du baax tamit ci jàngalekat yi seen bopp, du baax tamit ci waajur yi, du baax ci réew mi. Ba tax na dinaa la wax ci lu wér te du ma tudd tur. Depuis démb ñu ngi dox di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoon féete ci ministère yi, te loolu lu wér la ci ñun ngir ñu mën a fexe ba gën a dajewaat gën a waxtaan ci mbir mi. Liñ ci mën a wax nag mooy dige la woon. Am na daje boo xam ne tamit ci weeru décembre ministère de la fonction publique amoon na fa. Conseil des ministres tamit am na kàddu yu fa jigoon yoo xam ne mooy loolu ñuy demandé pour signer décret bi, nangu woon nañ ko. La ca def nag mooy xaatim ko, te xaatim boobu yaakaar naa ne mooy li jàngalkat yi gën a xaar. Seen droit la nag, waaye du tere tamit bu amee droit nga waxtaan ak moom ba xam ne ñoom ci réew mi lañ bokk, ndax waajur lañu, jàngalekat lañu, te ñun lii suñu warugar mooy dox diggante bi na mu gën a rafete ngir xale yi seen bopp seen njàng bañ a sooxe, ngir école bi ci boppam bañ a sooxe, te école bi sooxee dina dal ci jàngalekat yi, dal ci waajur yi, dal ci xale yi, dal ci réew mi. Kon nag li ñuy ñaan mooy Yàlla nañ Yàlla may ba ñu mën ñoo déglu, muy ñaari kuréel yëpp, mu jëm ci nguur gi, jëm ci jàngalekat yi.
Dalee nag jàmm ci tour bi ñu koy dooreek wàllum tàggat yaram. Daanaka yéenekaay yi nekk ci internet yépp xibaar bi la ñu xëyee mooy wàllum football, CAN Maroc 2025 ak qualification Sénégal ca final bi. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, Sénégal nag dem na final ci Coupe d'Afrique bi gannaaw ba mu dooree Égypte 1-0. Bit bi nga xam ne Sadio Mané moo ko dugal, mu soxaloon match demi-finale bi. Yéenekaay bi di wax ne gaynde yi wane nañu prestation bu mucc ayib gannaaw ba ñu jàkkaarloog seeni adversaire di Égypte door ko. Ci noonee ba tey ci boobi Xibaar la ñuy wëy ak kàddu yi nga xam ne Sadio Mané yëkkati na ko. Bu ñu sukkandikoo ci IGFM, mu ne bii mooy ñetteelu finalam 2019 ak 2021. Mu ne dina am mbégte loolu jouer finalam bu mujj ci wàllum CAN. Bu ñu sukkandikoo ci IGFM, ci kàddu yooyu nga xam ne Sadio Mané moo ko wax, moom Sadio Mané moomu sax ñu ne nekk na légende ci CAN bi, muy record bu musul am. Titre bi nag ma nga ca Wiw Sport. Suñu naataangoo yi di ñu wax ne Sadio Mané dugg na ci taarixu football Coupe d'Afrique des Nations. Ñu ne bi muy door ci bile compétition, dugal na loxoom ci lu ëpp 20 but, muy aw record depuis 2010. Teg ci mu ne am na 11 but yoo xam ne marqué na ko ak 9 passe décisif yoo xam ne jox na ko ñi muy footballandoo, maanaam ay coéquipiers. Ba tey ci boobi leen ndam, ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñi ngi ci wéy di def ay réaction, di ko rafetlu ci réseaux sociaux yi. Ku ci mel ne njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom àdduna ci. Bu ñu sukkandikoo ci IGFM, mu ne ci page Facebook am la ko bind di rafetlu bi leen ndam. Mu ne nañu wéy di def lu ni mel, ànd ceeg yar ak lucidité, teg ci tamit déggoo gi nga xam ne gis na ko, ndax nee na loolee rek moo tax Sénégal mën a amaat beneen étoile, te loolee jàpp na ne fierté réew mi la. Elimaanu jëwrin yi moom mi topp ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye àdduna ci. Ousmane Sonko moom mi rafetlu na bile ndam, maanaam qualification Sénégal ci final bi ginnaaw bi mu dooree Égypte. Moom nag mi ngi félicité Sadio Mané ak ay coéquipiers. Mu ne lii rek day wane endurance xam na ne gis na ko ci esprit de gagne au service du Sénégal, noone la ko waxee. Keneen ku ci àddu mooy Barthélémy Dias di njiitalu Sénégal bi ñu bëgg. Moom it mi ngi jaajëfal gaynde yi gannaaw seen ndam li ñu am contre Égypte. Ci IGFM, moom Barthélémy Dias moom di rafetlu performance bi nga xam dafa jàpp ne lu exceptionnel na. Mu ne lenn la ko waralu ko nag mooy liggéey woo xam ne dañ cee ànd ak yar ak teggin, te nee na mi ngi leen di ñaan ñu wëy ci lii ñu nekk ngir ñu mën a indi coupe bi fii ci Sénégal. Li nga am tur bi, jërë ngeen jëf.